Dañ leen laaj te dañuy jàpp ne laaj yi ñu fi posé mooy laaj yi nga xam ne askan wi mi nga xam ne jotewul ci micro, jotewul ci caméra, mi ngi toog këram dañu seetaan, yooyu laaj lay laaj. Kon ku ko tontuwul tey, di nga tontu suba.
Kese.
Parce que loolu laaj la yu tege ci table bi.
Billaahi wallaahi, samp laaj rek lañ def.
Simple laaj.
Dañuy samp ay laaj rek.
samp Te loolu dara du ko dindi si jamono bi nga xam ne Sénégal dañuy ñaan Yàlla samp ci dëgg, samp ci njub, samp ci
Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Sénégal ci dëgg lay samp ak njub.
Waaw.
Ku ko bëgg xajamal, Yàlla da lay seppi tegale ne. Réew mi dafa toll ci baax. Du kenn du ko yàq.
Déedéet.
Képp ku ko bëgg a yàq, doo eggali sax sa mandat. Sama système bi, Marie Diallo depuis amoo mi ngi lay bëggee. Man tout le temps damay seetaan Aïssatou Diop Fall.
Nuyul ma ko.
Bu baax tout le temps.
Nuyul ma ko, nuyul ma ko, nuyul ma ko.
Émission yi man maa koy seetaan.
Waaw, nuyul ma ko.
Balaa nga may kii, man maa ngi seetaan émission yi quoi.
Nuyul ma ko bu baax a baax Marie Diallo. Di noonu laay doxee di gërëmaale bu baax a baax Alassane Ndoye. Tey gis naa ne Alassane Ndoye moom mi ngi doon lijjanti mouton yi. Xam nga ñu ne ay mouton yoo xam ne dañuy defanteeg ñoom, ndaxte dañuy rëcc fee, jóge ci enclos bi, foog ne fii Public SN TV ay ripaas a ngi fi ak ngooñ. Moo tax sunu communauté bi ñoo koy lijjanti seen bopp. Si Malick, namm naa la, gis naa la. Abdou Ndiaye, ñu lay gërëm. May Thiaw la marraine, Marie Jo Kane la marraine des 13 heures, London Lady, ñu lay gërëm. Tyler Durden tam seenoon naa ko fi sànq, di gërëm bu baax a baax Mamadou Sow, Mamadou Lamine Ndaw, ñu lay gërëm di la si di la ziar Mamadou Lamine, di ziar bu baax a baax a baax a baax As Malick Sall, di gërëm tamit Barou Keita. Maa fi gis nag ñu bees ñoo xam ne ñu ngi leen dalal jàmm, di leen gërëm. Donc bu leen fàtte nag ni ma koy waxee tout le temps ne kër gi moom dafa am ay règlement. Ku fi bëgg a jàll, da ngay respecter suñuy règlement. Nun woowuñu kenn, waaye ku ñëw nag suñu biir kër, am nañ droit ne la kër gi lii mooy règlement yi, mooy pas de saaga, pas de xastante, ay cœur yu rouge ci ku ko mën, ku ko mënul tam nga toog seetaan, dañ jàpp sa ñaambur. Donc programme bi nag, Saliou, nga ñëw ci programme bi tey si ngoon, incha Allah, à 19h pile, ngoonal réew mi daal dellu si waat. Ma dellu si waat nag ak sama frère Abou Diallo, ak itam sama ñaari rakk Modou Fall, Abdou Nguer. Bu leen ko rate nag, ngoonal réew mi tey moom, ku ko ratee.
Maa ngi bëggee Abou Diallo bu baax.
Gis nga ko sa xarit Abou Diallo yaa leader moom.
Abou Diallo, waaw, Abou Diallo.
Abou Diallo moom Billaay ndeysaan, nitu Yàlla bu baax la, te noonu la la bëggee.
nitu Yàlla la. Mais dafa baax.
Waaw, ku baax la. Yow tamit noonu, yow kenn gënu la. Waaw, yéen ñaa yéen a bokk bëgg-bëgg, yéen a bokk pas-pas. Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Kon tey 19h pile, ngonalu réew mi, 365 TV, xam fu mu ne, waaye na ko tasaare. À partir de 19h rek ngeen teew. 19h nag moom dinaa teel a teew, comme ça ma jël leen téléphone, ndax gën ñu waxtaan téléphone. Comme d'habitude, ngonal réew mi, 19h jeeg bi ñëw, le temps xale yi di ñëw benn par benn. Ñun bu nu ñëwee ñu waxtaan ci réew mi, ngeen wax jox ma seen xalaat tey ci vote ba ci Assemblée nationale. Donc 19h pile man ak yéen en direct. D'abord ci ñu waxtaanee Assemblée nationale. Donc le temps xale yi di ñëw vers 19h30. Donc maa leen xaar kon tey à 19h pile en direct, jeeg bi ak yéen. Alors actu public nag, sama doom ji Ndak Samb, suba incha Allah 16h. Saliou, bu fàtte bu 13h bi. Suba jeudi, actu public à 16h, Ndak dina recevoir Ahmed Souleymane Diop di coordonnateur national plateforme xam Pape Djibril Fall jot na, ak nag Samuel Mactar Ba, bokk ci mouvement national. Saliou, national ba lay corrigé leen ko. Saliou, national ba du amul e, mouvement national, national amul e, mouvement national des artisans patriotes. Waaw Saliou, seen kii dafa affiche, dafa am, dafa bëri problème. Patriote daf leen ci S, des artisans patriotes RS, coordonnateur MONAP département. Waaw, yii moom dafa bëri faute. Saliou, puusal bi, après naa ko defaraat. Saliou, puusal boobu. Waaw, donc demain jeudi 18h, entretien ak Amidou Thiaw. Ndaak Samb ba tey, entretien avec Amidou Thiaw mi jiite parti politique bi di MPR. Amidou Thiaw nag, yéen a gis fan yi yëpp, moom mi ngi jàkkaarloo ak ñii tamit ci anam bu rafet. Moom ci opposition bi la bokk. Donc ngonalu réew mi, Saliou, donc ngonalu réew mi suba jeudi, incha Allah, exceptionnellement sunu père Moustapha Diakhaté, le père de la nation, mooy ñëw demain Ñu commencé nag 19 heures pile la ñu commencé, man ak moom. Ñu seetaanandoo nag. Bu ñu commencé 19 heures, ba leen fàtte, suba mooy discours à la nation bu président Diomaye à 20 heures. Donc ñu dañuy anticiper 19 heures déjà, analyser tey li xew assemblée, wax tamit ñun li ñuy xaar. Karim wax na tey li muy xaar ci Diomaye suba mooy démission. Xam naa ne tam père de la résistance loolu lay xalaat ci moom, père Moustapha Diakhaté. Donc ñu seetaanandoo discours bi suba, bu jeexee ñu commenté. Donc ñun demain à partir de 19 heures, restez scotché, man ak Abou Diallo ak père Moustapha Diakhaté, 19 heures pile ñu teew, analyser li xew tey, anticiper discours ba. Bu discours bi jeexee tamit ñu waxaat suñu xalaat ci discours ba. Donc suba kese, waaw.
Joxe lu toll ni réew te mënoo jël sa responsabilité.
Moussa, waaw, attanoo dara, da ngay démissionné, may keneen mu ñëw. Waaw, ñun daal suñu semaine bii moom raté ko erreur la. Bu ko defee nag àjjuma tamit nga xam ne mooy le 4 avril, incha Allah, à 19 heures en direct. 4 avril nag mooy bésu nation bi. En direct nag ñu daal di nag man ak Abou Diallo ci ba tey ci ngoonalu réew mi. Ñu recevoir le commissaire Cheikh na Cheikh Abdou Cheikh na Cheikh Sadbou Keita, mi nga xam ne ci force de l'ordre yi la bokk, commissaire Keita. Bu ko defee bu ñëwee nag jàkkaarloog moom, dégg nga, macha Allah, mu leeralal ñu li xew nii tey ci Assemblée nationale, discours Diomaye ba ak surtout nag défilé bi, son ressenti, nu waxtaanee ko. Samedi nag incha Allah mooy round bi à 16h, sunu round bu mag bi nag nga xam ne tous les samedis bi itam di rendez-vous bu yëngal jamono. Te désormais Alaaji Doudou Coulibaly mu baax mi di ci ànd ak ñun tous les samedis. Donc round up à 16h en direct ci Public SN TV, jeeg bi rakkam Abou Diallo, magam Doudou Coulibaly ak itam la star Abdou Nguer. Macha Allah, programme baa ngi noonu. Dina am nag yeneen yoo xam ne dina dugg ci diggante bi, ay 13h ak 16h ak yooyu. Bu ko defee daal, à partir de tey ngeen xam ne seen télé Public SN TV dellu si waat na, sampuwaat nag, fas yéene nag jàkkaarloog ñii ci dëgg. Waaw, jàkkaarloo bi mooy ñoom ñi ngi seen yoon, ñu ne ñu ngi suñu yoon. Li Abdou Nguer wax rek léegi yëpp, Sénégal léegi, mon frère, nawetaan la, ku nekk koñ ba nga far. Waaw, ñun nag ñu féetewoo dëgg ak askan wi.
Yaakaar naa ko de.
Waaw, fañ nekk démb daal.
Loolu lañ diine sant.
Voilà, loolu Waaw.
ñun. Ñun diine mooy suñu référence.
Kese.
Ñu ci Yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy suñu imam. Man ku ma contre it, boo xoolee ba bu moytuwul, diine ngay contre.
Kese.
Parce que ñun ci loolu rek la ñuy dox.
Kese.
Yàlla xam na ko te Yàlla rek moo tax ñu koy wax, waxuñu ko pour tiitaroo.
Déedéet.
Mais dañ koy sant Yàlla.
Am ñu tiitu sa wallaay.
Waaw, kese.
Ñun daal Yaa xam suñu nekk.
Keneen ku ci jàpp leneen yaa xam. Ñun xool ñu lu neex kenn. Utuñu ay nit it, lu ñu gëm la ñuy wax rek.
Lu ñu gëm la ñuy wax te Wallaay, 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 wallaay.
Ku ci am looy jàpp yaa xam.
Te wax dëgg fa Yàlla, nee naa bañ nekk ci lu ñu nekk ba tey, ñun de sunu kanam yi mi ngi belli, ñun sunu kanam yi neewiwul, daan mel na daanu mel na yaa daan. Loolu ñun mooy lu nu dal. Waaye ñu ngi toog daal jàpp suñu sagaru ñaambur, wéeru ci Yàlla suñu borom bi, taxaw fu ñu taxaw ne samp ci dëgg. Di leen gërëm bu baax a baax, mon frère. Mercredi prochain incha Allah 13h, notre rendez-vous. Donc mbokk yi, ñu dem nafaraat à 19h pile, ma dellu si waat ak yéen. Kon jërëjëf.
Nekkee mu gën a yaatu.